Ci hadis boobu ni mu koy leerale. Sëñ bi dañuy woon koo xam ne du tooñ te ko tooñ mu fayu, bu doon moom dong ak tooñ du fi jóg. Dégg nga dañuy wax mu ne waa ji dëgg-dëgg mooy koo xam du tooñ te ko tooñ du fayu.
Ci Yàlla.
Waaw, waaye nee na doo tooñ te ko tooñ nga fayu, bu doon yow dong ak tooñ du fi jóg. Léegi sëñ Mohamed, sëñ Ibrahima juñ na ko sànq ci muñu yonent yi sànq, am na lu diggante Moussa, Firawna, ñëw na ba ci yonent yi ku mel ne Ibrahima fi mu jaar. Waaye dama bëgg ñu tànn ci ñaari yonent. Kenn ki mooy Yunus, kenn ki mooy Ayuba. Defe naa muñ nag moom ci yonent yi moom mënoo ko wax te doo tudd ñaari ñooñu, ndax fan jaarit daa xaw a métti métti boo xam ni yéeme na.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, ci sëñ bi li daal daa neex lool.
Ndeysaan.
Ibrahima, jërëjëf. Xam nga loolu nga wax ci mer dëgg la. Sëñ Mbay Jaxat dani murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day lor am murit.
Ndeysaan.
Parce que murit mooy koo xam ni Yàlla rek la nam. Moom li fekk Yàllaa ngi am rek, moom amul problème. Lu ñëw lu dul Yàlla it, moom Yàlla rek lay yëg. Loolu mooy murit. Moo tax murit ku ko sujjootal, ku ko sujjootalu la war a yemale. Ku ko cosot, ku ko cosut la war a yemale. Moom nit ñi ñorul ko, Yàllaa ko ñor. Comme Yàllaa ko ñor nag, lu nit ñi def waroo ko yëg, yow Yàlla rek nga war a wër. Loolu mooy am murit. Ñoo ñaañooñu nga wax nag, ñooy ñaar ñëpp danoo muñ. Façon ngi muñ yoo xam ne bu ci nekk Alxuraan daf ko andi. Xam nga Yunus, boo demee ci Alxuraan da ngay gis suñu borom di wax yonent bi ne ko fasbir li xukmi rabbika wala takun ka saaxibil xooti isnaade wa huwa makdumun. Na nga muñ ci attey sa borom yi. Fi ne yonent bi lu Yàlla mës a dogal rek neex na ko. Même su ko daan wax saxaaba yi sax ñu tiit, danaa leen nan déglu Yàlla rek.
Ndeysaan.
Bi mu ne fawaylun fawaylun lil musallin, ñu tiit. Ah, fawaylun lil musallin, yaa nu waxoon jullee asalaatu a'zamu ibadat, julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Yaa nu waxoon nit ku yor dex ci buntu këram, saa bu xëyee sangu ca juróom yoon, ndax yaramam dana desee ci tilim. Tey nga ne nu fawaylun lil musallin, mun leen in huwa illa wahyun yuha. Nan teey rek, man suñu borom rek moo may wax la may wax.
Ndeysaan.
Aaya ba continuer: alladina hum an salaatihim saahuuna alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun.
Maa ñoo xam ne fii leer na.
Yaa nga xam ne moom du jàngat lu Yàlla mës a dogal rek, looloo koy neex. Te loola yi lay wax saxaaba yi, te loolu it la ko Yàlla yaree. Xam nga doona war a xam ne Yàlla moo yar yonent bi, Yàlla moo ko yaral boppam. Bi Yàlla da koo yaree ni mu bëgg mu mel ni mu melal ko. Moo tax suñ borom ku mu yar rek nga daal di yar. Bul mel ni nag muñu këjën ja wan doon wan noonu. Nga xam ne daa woote gaa yi bañ, mu mer di gàddaay. Ñu tegoo bant dal ko, géej bi ñëw wannu ko. Mujj na mere boppam.
Dëgg la, boobu mag soom.
Waxuma mag soom, mujj na mere boppam, ndax da boo muñut yaay mujj mere sa bopp. Xam nga bu nee ku daw ba ci VDN bi am 1 million. Gaa yi jug di daw, nga tëdd fii. Bu gaa yi dawee muñ tàngoor yi, bu ñu leen jox seen 1 million yooyu, yow mi demutoon yaay toog fii naa leen may leen ma. Wala nga mujj naan eh waa ji bu ma yëgoon dem. Che Yàlla, man mi de xawma lu ma dal. Nangam nangam, kon lépp ci yow lay dil si waat. Bi ko jën ji wan ne muy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin.
Zalimin.
Moom gis nga lim zalimin moom day mujj ne suñu borom nag ma jéggal kat, ndax man damaa bokk ci ñi la tooñ. Te ku tooñ bu la ñëpp samee di waxit, yow yaa gën a mere sa bopp. Kon dafa yonent bi suñu borom dana ko bul muñ muñ googu. Xam nga muñ nag doo ko yeexe. Muñ ci njëlbeen nga koy def. Xam nga nit du la fekk mbéj la ci jataay bi mu la mbéjee nga daw, ngeen songoo xeex, mu duma la nga yuuxu, ñu attee leen, nga door ne ko bàyyi naa la Yàlla. Muñoo kay. Sëriñ Saalihu dafa am benn dongo bu xeex. Bi mu xeexee am benn dongo bi gaañ ko, mu ñëw, sëriñ bi ne ko xeex de matu dara, mat dara jaru ko. Ne ko sallaahu buñ la tooñee, li gën mooy nga muñ ko. Soo ko munta ñàkk muñ bay defante it ba mu jaral la xeex, na nga góorgóorlu ba bu la kenn mën. Ndax yéen ñii ma yar ñëpp a yem ci man, du ma tëj kenn ngir moroomam.
Ndeysaan.
Kon ku muñ doo bàyyi ba nit du la mbéj ngay xeex ak moom ba mu duma la, nga mujj tëdd naan ko bàyyi naa laa Yàlla. Loolu moom du muñ. Kon muñ lu ñuy gaawee la. Mooy bi la nit ki mbéjee rek nga muñ ko.
Ndeysaan.
Bi la nit ki dóoree rek nga daal di koy muñ. Loolu mooy muñ. Ayyuba dafa muñoon. Moo tax gis nga suñu borom li mu ko wax. Suñu borom kenn ku ne li nga def rek lay wax. Inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab. Gis nga mu ne fekk naa Ayyub muy ak muñaakoon. Moo tax it baax na, kenn gënu ko, ndax moom day am muñaakoon. Léegi nag gis nga muñ fi ne, boo muñalee nit ki ba noppi nag dafa am lu am, te yonent bi suñu borom daf ko jàngaloon. Gis nga muñ gu rafet dafa am. Suñu borom dafa waxoon rasulullahi ne ko fasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Yéefar yi kat nang leen muñal ci yin lay wax, waaye nag ku ci rëccu na nga ko accueillir. Xam nga yonent bi bu fekkoonte si ni kenn ku ne la nga ko daan wax ci démb laata ngaa tuub moom la la téye. Am na ñoo xam ne duñ dugg ci lislaam, ndax am na ñu taxawoon fee ca pénc ma di ko ŋàññ, te mujj na noo bokk ci ñi yonent bi yónni ñuy daw daw ak dem. Xoolal Abdul Xafoor Mbaaxaan. Mbaaxaan lu mu deful daaru ma naan amul. Jël jaas yi dagg ci sàkket yi, lu ne mu wax ko fu mu mujj doon taalibe Sëñ Tuubaa tudd Abdul Xafoor. Kon gis nga Sëñ Tuubaa ni mu ko jéggalee, mu bokk ci aw ñoñam, bokk ci ay taalibe. Nga xam ne daa am bis mu ànd ko géwélam, géwél bi di ko tagg, Mbaaxaan di futtu kuy joxe rek, di maye maye ba mu yàgg mu amatul lu maye, li muy maye doyatu ko, mu futtee koy joxe ba njiit ba dese njiit laaj. Sëriñ bi daal di jënd loola yëpp, daal di ko koy mayaat. Kenn du Sëñ Tuubaa. Ne ko ana loo séq ak moom ba defal ko lii nga ko defal? Mu ne ko xanaa di ma tagg rek ba sama yaram wi daw, ma yéene ko li ma yor lépp, ba li ma yor lépp ma jox ko. Sëriñ Tuubaa ne ko ndaxam fi nga yegg ak moom de fu ko raw yegg naa fa ak Rasulullah ci di ko tagg. May yi nga ko may yegg naa ak man ci dama may mayin wu ëpp wii nga ko may moom. Tagg wii mu la taggit bëgg a bég, séq naa ko Rasulullah nu raw ñu ko jëmm ji séq ak yow. Kon nga gis ni bala ngaa mën a am résultat foo nga muñ. Xoolal, gis nga sabaar ak shakur ñoo bokk ndey ak baay, mënuñu texali ko, parce que boo jéggee état bu sabaar rek ci shakur nga jëm.
Moo tax ay paire la.
Waaw, parce que li lay waaw, parce que jubilé tey bu ne dañuy daw 100 mètres, nga entraîné ko ay at. Waaw, boo dawee ba jël pay, nooy def? Da ngay yëkkati sa loxo. Mais laata nga yëkkati sa loxo, loo daj loolu mooy muñ. Mais bi nga muñee ba noppi, li ci des mooy sant.
Prix yee ñëw.
Waa, prix yi dañuy ñëw. Waaw, parce que amatut muñ.
Jàngalekat bi xam na loolu.
Waaw, sant rek moo ci topp. Kon ci ngay gis ni muñ dafa am solo. Ji nga sunu borom nee na fi ne ñii muñ juróom-ñeenti jikko lañ, waaye dañuy jël muñ bi rek ci sooratu Ra'd. Ji nga muñ, nee na ji nga fi ne ñii muñ, sunu borom da leen dugal aljana. Malaaka yi bu ñu leen fekkee, xam nga lu ñu leen di wax fi ne? Malaaka yi bu nit muñee ba dugg aljana, bu ko fa malaaka yi fekkee, lii lañ koy wax: salaamun aleykum bima sabartum.
Sabartum.
Ah, yéen a ngi toog gaa yu baax yi, muñaa ko ni ñu ngi leen di nuyu ci yi ngeen doon muñ. Fa ni ma tey kenn gënu leen. Uqba der, yéen a ngi aljana.
Dëgg la, dëgg la.
Kon pour nga dugg aljana, sëñ bi, foo nga jaar ci escalier muñ. Kon muñ mënut a ñàkk. Moo tax Cheikh Ibra nee na lu ne dégg naa ko kër sëñ Bamba, lenn rek laa fa déggul. Cheikh Ibra wasin na bii te góor da dul wasin, waaye kon nekkoon ma dégg ko. Kon muñ tam foo nga nangoo muñ ci xeer yi la nit ñi di sànni. Wala xad amaru ala la ami yaxsubu ni wa ayfu suma aqulu laa yaanii nii.
Tubarkalla.
Loolu.
Tubarkalla Cheikh Mouhamed, xam naa si sëñ Ibrahima ñu ngi ñëw ci xaaj mujj bi nag ba moom yéen ñaar yéen a koy bokk. Yi ñuy wax yëpp léegi sama classe yi moom ñu ngi koy dégg. Ba fii ne ñu ngi wàcc sax, xam naa ni bu ñu fi jógee jéem a fexe muñ.